Falsification des chiffres, rapport Cour des comptes là mu nekk loo xamante te Sénégal yëpp doon nañ xaar Macky Sall àddu ci, parce que aussi accusation yi bari na depuis moom fi jógee ba tey. Toujours ce sont les mêmes propos la ñuy dégg: Macky Sall moo sàcc, Macky Sall moo rey nit ñi, ay ministre muy jàpp tëj ci kaso bi. Alors moom nag jàpp na ni vraiment day indi ñëw bu gisee tey le nouveau pouvoir di langaamit ci li nga xamante ni si moo nekk Haute Cour de justice, di langaamit aussi ci rapport Cour des comptes bi nga xamante ni si moom moo ko commandité woon ngir tëj ñi nga xam ne ñooy ay ñaanam ci biir kaso, wala di leen xoqatal ak di leen dikk li nga xamante ni si moo di kaso ak ay convocation. Alors cette face bi nga xamante ne Macky Sall dévoilé na ko démb, nan lañ ci mën a jàngate justement?
Lu bari, parce que premièrement, nguur bu ñu la ko dénkee, li nga war a njëkk a def, da nga war a am xalaat naka laay def pour réussir sama mission. Parce que mu ngi koy wax ci biir waxam, nee na amoon na benn journaliste français bu fa nekkoon. Biñ ko bi ko Ablaye Wade woowee ne ko félicitation parce que gagné nga nangam, da ko remercier, après tourné ne gagné nañ. Waa ji xool, gisul mu yuuxu, gisul mu jubilé, gisul mu def dara.
Ah ouais.
Mu posé ko question, mu ne ko parce que damaa xam li may xaar.
Ah ouais.
Kon kooku jëlul temps pour ne damay dem fayantu ji ak ñi nga xamante ne ñoo ma waroon bi ma amee problème wala leneen ak leneen. Dafa njëkk a tal li ñuy wax liggéey d'abord. Léegi nag su fekkente ne affaire li nga wax, comme ni nga ko waxee, dette cachée yeeg affaire Haute Cour de justice ak affaire yenn détails yooyu nga xamante ne tey moo nekk fii, ñu doon xaar mu àddu ci te àdduwu ci, parce que loolu mooy li tardel Sénégal. Te Macky Sall, kenn ku ne xam na ne il est, disons, invincible d'une part. Parce que lu tax ma wax loolu, bi mu dalee def ay élection ba tey, kenn mësu koo gagné. Lan moo ko may loolu? Présidentielle bii nga xamante ne da koo perte bokk, kon gagné wuñu ko. Lan moo ko may loolu? Parce que dafa xam fi nga xamante ne foofu lay taxaw, dafa xam ay priorité am. Te état bu fekkente ne xamul ay priorité, dafay indi ay problème. Tey mu àddu woon ci affaire boobu, affaire u dette cachée, affaire u leneen ak leneen, dana am lu bari loo xam ne dinañ ko doon perte ci émission bi.
Tout à fait.
Lu ñu mën a jëriñ te du ñu jëriñ. Donc c'est normal mu zappé loolu yépp, parce que c'est du passé et lu ci ëpp doole, c'est de l'histoire. Ay wax yu ñu falsifié la, créé ko, indi teg. Parce que bu fekkente ne affaire u dette cachée bi, ana FMI? D'accord na pour liggéey ak Sénégal, n'est-ce pas? Est-ce que financé gum na?
Ah non, non.
Financé gum.
Bien sûr.
Lan moo ñu yóbbu ci loolu? Benn waay bu ñëw nettali loo xam ne ba tey mënul indi firnde yi wane li mu wax dëgg la. Ñi la wax ne d'accord nañ lebal la, mais ba tey ñu ngi xaar nga indi yenn firnde yi. Kon tarelul Sénégal. Mais bu ñu fàtte ne Macky Sall mosul am temps wu wax ci ay détails yoo xam ne da lay day jël sax 5 minutes ci sa temps. Man loolu rek laa gis, parce que boo seetloo même jamono bi mu fiy nekk ñu koy contre sax, da doon yëkkati ay kàddu yoo xamante ne fulla ji lay wax ak fayda ji mu dem. Donc lii man jàpp naa ne moo tax ba Macky Sall jéemul àddu ci yenn détails yoo xamante ne c'est de l'histoire ici au Sénégal. D'autant plus que boo amee seetlu, ñi fi toog nangooguñu liggéey na nee nañ Macky Sall, Macky Sall, chaque jour ñu ne Macky. Bu àddu woon ci ñoom démb, ci lii bi bu leen dugaloon ci wax ji, kon danañ ko discuter un mois.
Ah ouais.
Mu nekk du temps perdu. Donc il a bien fait de ne pas s'intéresser à ça.
Bien sûr.
Te il a aussi bien fait de les donner des conseils, parce que conseils yi mooy état, un chef d'État day am ay priorité.
Bien sûr.
Dañoo war a xam ne ñoom dañu am priorité. Xëyu ndaw ñi joxewu leen ko. Ngeen dem licencier 30 000 employés. Plus de 30 000. Ana seen priorité? Est-ce que xam ngeen foo leen di taxaw? Courant bi, coupure bi wàññeeku woon na. Tey mu ngi ñëwaat.
Ah ouais.
Mu ngi gën a bari.
Bien sûr.
Ana priorité bi? Nawet bii nga xamante ne mbënd mi amul lu mu deful Touba, def ko Tambacounda. Boo demee Bakel, am na ay kër yu mu nangu ak ay tool. Mais ana seen priorité ci loolu? Ana seen liggéey ak seen jëf ci loolu?
Ah oui.
Wala da ngeen ñoo bëgg a jàppee ay nit ñoo xamante ne ñun maanaam tekkiwuñu dara, uuf ngeen suñuy milliards, da ngeen di nekk di ko lekkee nu mu leen neexee, di takk jabar, di guuxi lex, di yari biir ak def ay nu ñu koy waxee développement musculaire, entraîné ba nguur gi jeex ngeen dem.
Ah ouais.
Amul problème. Mais li wóor te wóor mooy nguur gi tôt ou tard day jeex. 2029 la, yàggul.
Ah ouais.
Te yéen, mais c'est sûr.
Sénégal nañ leen jox deuxième mandat, ñu xool ba xam.
Ils ne peuvent pas, mënuñu jéggi 2029, te loolu ci bu ñu amee sens la pour yeggi 2029.
Mais lum Sénégal nag taamu ñoo fal benn nguur benn mandat, ñu bala foog ñu fal la deuxième mandat pour xool ba xam.
Xam nga
Te waa ji foog mu mos aussi.
Xam nga.
Waa ji foog mu mos.
Kan mos?
Xanaa Ousmane Sonko.
Mais Mos na, parce que moom comprendre na enjeu bi ba tax moom jël na caisse noire am en tant que premier ministre, parce que du nekk président de la République, pas ici au Sénégal.
Du nekk président.
Déedéet, du ko nekk. Te Bassirou Diomaye bii nekk président jeexal na. Gis nga Pastef ni ñu ko dissoudre woon, ni ñu yàqe woon seen parti bi, tas ko, noonu la seen nguur gii di jeexee en 2029 mu jeex. Te loolu ma ne aji day fekk ñu am sens. Bu ñu amul sens dëgg, nguur gi du yeggi. Suñu amul sens, askan bi danañ génn seen kër yi, ñëw foqar ñi nguur gi ci yéen, comme niñ ko waxee woon, ni mu ko waxee woon ne dañuy jëli nguur gi ci Macky Sall. Bu ñu amul sens, ñoom seen nguur du yeggi.
Ah ouais.
Waaw, parce que ñoom ñoo ko commencé ji askan bi. Ñañu àndaloon démb, tey ñoom ñoo génn nañu président de la République dafa dépensé 17 milliards ci 3 mois. 17 milliards ci 3 weer. Moom la ñu Bassirou Diomaye Faye coûté.
Là, c'est trop.
Mais c'est excessif, lii c'est énorme et c'est pas normal. Askan bi, li am solo ngeen war ko xam mooy li ngeen doon jàmbat ci alal juy dem ci Macky Sall sax, mun ngeen jàpp ne yéen a ngi ko doon gis. Gàtt gàtt, boo jógoon sol sa dàll dem ci sa nit, boo waxee sa soxla mu faj ko. Waaye tey bu dee 10 lañ, juróom-ñett yëpp bu ñu demee seen nit pour mu faj seen soxla, du ko faj, ndax mënu ko. Da doon liggéey, dàq nañ ko. Bañ ko dàqee, dañoo indi ku ànd ak ñoom teg. Charge état bi mu ngi gën a yokk. Fi ñu doon leen doon xaar ñëwuñu fa, te ñoom seen jëmu bopp ñu ngi uuf alal ju bari. Macky Sall, gouvernement am ci mbirum caisse noire, 8 milliards la ñu doon coûter ci at bi. Ñii seen gouvernement ci mbirum caisse noire mu ngi ñuy coûter 20 milliards ak lu teg ci at bi.
Tout à fait.
Président ak premier ministre am rek 20 milliards la. Assemblée nationale ñëwagut, mooy borom oto ku ne cinq ñaata?
50 millions.
55 millions xaw ma. Député bu ne 55 millions, sans bokk ak seen prime yi ñuy am bu ñu amee ay session, plus de 900 000.
Ah ouais.
Bokkul ak seen salaire yi, bokkul ak seen carburant, avantage.
Indemnité yi entre autres.
Indemnité yi.
Tout à fait.
Te ñu am hôtel des députés bi leen Ousmane Sonko doon wax ne mu ngi fii. Man mii fanaan naa fa. Boobu mu ne nañ ñëw toog foofu bu ñu amee seen session, ne foofu ba mu jeex. Non, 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 jëndalu leen ay kaatu 15 millions wala 20, 4 kaatu 15 millions wala 20, mais 55 millions, 55 millions daanaka. Moom la ñu def ci seen oto yi ñuy dawal.
Ah ouais, là c'est grave.
Carburant ñëwagul, dara ñëwagul.
Ci dëkk bu nekk quatrième sous-sol.
Ci dëkk boo xam ne dañ leen ne amul dara.
Gaal gi daa bënn.
Gaz bi daa bënn. Peer na lépp ba pare ne leen bëgg nag ñëw wëlbatiku ne leen cotiser leen jox ma. Soo leen cotiser, seen xaalis bi da koy yóbbu ci caisse noire am bi ne danaan motagul, feesagul, amagul 9 milliards. Foofu la ko yóbbu ba mu fees, jox Bassirou Diomaye ba mu fees, fay salaire yi, joxe Assemblée nationale, jox ay militants politiques am. Léegi mu ne askan bi xaalis moo amul, Macky Sall moo yàq réew mi.
Ah ouais, toujours Macky Sall. L'absent le plus présent.
L'absent le plus présent. Loolu nag ñàkk fayda la. Dañuy wax lu leen neex bu ñu waxee Macky Sall sàcc la. Ñun mun nañoo nax suñu bopp, mun nañoo dund ci lu dul dëgg, waaye tubaab du ko def. Macky Sall tey mu ngi ci biir tubaab yi, tey la gën a siiw, tey la gën a am ndombol tànk yu am doole, tey la ko nit ñi gën a soxla. Bu doon nit ku bon du am loolu. Kon nit ñu bon ñi kay ñu ngi fii ci réew mi. Te ñoom ñoo ñuy jiite, ngeen baal ma.
Kon yow daal lum da ngaa bëgg a jàpp Macky Sall, setal ko fi li fi xew lépp, mais nag quoi qu'on puisse dire, loxoom takk na ci ndab li de.
Ci li fi xewoon.
Ah oui.
Waaw, mënut ñàkk a tàq ci ndab li, parce que mooy li ma la wax. Lépp mënuñ wax ni lépp c'est parfait, lépp baax na. Parce que booy jiite, lépp lu fa xew yow yaa war a rendre compte. Mais malheureusement dafa am loo xamante ne tey Macky Sall loxoom li ko tilimal lépp mooy ñi toog ci nguur gi tey. Ñoo tilimal loxo Macky Sall. Fenn laa xamutoon lan mooy problème bi. Ci nguuru Macky Sall, lu ko war a mën a tilimal te bokkul ci ñiy toog fii. Karim Wade ak Khalifa Sall. Ñaari nit ñi.
Ah ouais.
Bu dee Macky Sall daa am lu ko tilimal loo xam ne man su ma ko doon joxoñ dama ko koy jox. Ñaar ñooñu la.
Ah ouais.
Mais du Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko dafa jógoon pour taal réew mi, wax ci Ak ay nitam. Ba ñu tàmbalee taal université bii, fac droit, dañ koo taal. Bee terre bi, gisoon ngeen ko, dañ koo taal. Doon dem pour taali ji daaf. Mais lii yëpp xanaa gis ngeen ko. Du man lu ma créé. Lu fi amoon la.
Bien sûr.
Voilà, léegi nag ku mel noonu, booy jàmmaarloog moom, mu nekk sa opposant ci wàllu politique, bëgg a taal réew mi, yow mi nekk président da nga am devoir bañ loolu, parce que yow la ñu dénk suñu réew, yow la ñu dénk suñu dund, yow la ñu dénk suñu lépp. Kon da nga ko war a bañ. Kon man lépp lu mu jëflante ak ñi nga xamante ne tey ñoo toog ci pouvoir bi, gisuma ci benn njuumte wala benn gàkk-gàkk, man gisuma ko ci. Parce que au contraire sax dama ne Macky Sall dafa nooyal loxoom ak ñoom. Parce que waruñu woon yegg si fii ba ñuy falu président.
Yombal na ko de.
Coono bi ñuy dund nii yëpp, ndeysaan, bokk na ci ñu ko teg.
Ah ouais.
Waaye mun nañ jàpp ne xolam bu rafet la rek. Waaw, ak ndogalu Yàlla.
Tout à fait.
Waaw.
Mënta ñàkk. Alors autre point bu mu ci wax aussi, bokk na ci mbirum secrétaire général de l'ONU.